Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm si ci man, waaye jëm si ci mbooleem ñi nga xam ne ay boromi xam-xam lan yu nekk ci fii ci yoonu murit. Su ma waxee jëm si ci man nag, mooy ñu amul xam-xam ak ñi am xam-xam, yenn saa yi da mel ni dañuy jàkkaarloo wala jàmmaarloo. Loola nag jàpp naa ne bu fekkee ne mi nga am, ku am xel ku nekk war ngaa tiit, war ngaa tiit. Te fan yi dégg ngeen coow yi nga xam ne am na jëm ñennat ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi, te fii ñu toll ñoo fi nekk di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu leen di xoole mag ña. Ndax bu ngi leen fàtte ne yoon wi li ko fonde mooy xam-xam, li ko fonde xam-xam la. Sëñ Tuubaa bi mu jógee ay boroomi xam-xam la àndal, ñoom la nekkaloon ca buur bu njëkk ba wala ñu njëkk ñaa njëkk yi, sëñ Daaru Asan Njaay ñoom ak sëñ Masamba Jóob Saam, Ibrahima Sarr Njaañ ak ñeneen ñooñu ñépp ay boroomi xam-xam lan yoo xamante ni ca Maam Mor Anta Sali la nekkoon, ndax kër sëñ Tuubaa da doon kër xam-xam. Maam Mor Anta Sali yoroon daara, doonoon boroom xaadi bu mag a mag. Kon yoon wi ba mu jógee ba léegi boroomi xam-xam moo ci nekk. Ba ci bi Sëriñ Tuubaa ñëwee àndaat ak ñoom ñii, àndaat ak boroom xam-xam yoo xam ne mësut a teqale ko ñoom, lépp loo xamante ni lu muy def la wala lu muy deflu wala lu muy wax, ñoom ñii kenn mënu caa sëpp seen loxo ak seen xalaat. Muy sëñ Mbàkke Buso, maam Cerno, sëriñ Ahmadou Diaw Paxa, sëriñ Mouhamadou Diop, sëriñ Mouhamadou Diop Dagana, sëñ Mot Diop, sëñ Mot Dem ak sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi ak boroom xam-xam yu bari daal yoo xamante ni danoo àndoon ak sëriñ bi, àndoon ak sëriñ bi. Ginnaaw bi loolu lépp xewee, sëñ Modou Moussa bi mu fi nekkee, ku nekk xam na ne boroom xam-xam la àndal, sëriñ Fallilu noonu, ba ci sëriñ Abdou Lahad, ba ci ku fi mas a toog. Waaye lu mujj lii nag dafa mel ni dafa gën a ràññeeku wala dafa doonaat loo xamante ni lu kiimaane la, muy sëriñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa, ku nekk xam na ne bi mu toogee, boroomi xam-xam li mu njëkk a def, kuréel yépp nag di kuréel yi bokk ci yoonu murid yépp la jox seen àq ak seeni worma. Waaye nag ñi nekk ca njobaxtal la moom, wax dëgg si Yàlla, mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi moom dafa waxal boppam ne liggéey bi may liggéeyal Sëñ Tuubaa xam-xam laa ci jiital, te loolu ñun ñépp teg nañ ci suñu bët. Procès bu toll ni université bi di 37 milliards, loolu am benn procès bu toll noonu amagu ko fi. Yàlla na fi yàgg lool te wér ba defaat yeneen procès, waaye procès bi mooy bi fi gën a rëy, mooy bi gën a rëy sax faf ci yoonu murit. Te fekk na tamit defu ko noonu rek ci xalaatu boppam bëgg xam-xam, waaye dafa fekk Sëñ Tuubaa ñaanoon xam-xam, ñaanoon université bi. Kon jàpp naa su fekkee ne loola def na ko, dundal ko ba tey ay junni junni nit di ca jàng, di ca mokkal, loola nag di Yàlla dañ koy sant. Lu ko jiitu tamit, ku nekk xam na ne bi muy laata toog xalifa Sëñ Tuubaa, boroom xam-xam yi ñaata yoon la leen woo, di leen terleel, di leen yëkkati ba ca kaw, di leen jox dara ji ju rëy rëy joo xamante ni ku bokkut ci ñoom sax ñee nga leen, ñee nga leen. Ba bi ñu ci mujj a fekkee wala bi ñu ci gën a waat ràññee, bi mu leen wooyee ci kër Sëñ Tuubaa ga nekk Daaru Marnaan, bi mu àggee ñu tegal ko siis, dafa wax ne day toog ci suuf, ci suuf lay toog.
Te boroom xam-xam ya fa nekk yépp, ku ci nekk xam na ne Sëñ Muntaxa mooy sa kilifa. Sëñ Muntaxa di nitu xam-xam. Kon ñun ñi ko xam ñépp xam ne xam-xam mooy ak dundam. Ni mu ittewoo xam-xam, gisuñu daanaka lu mu ko ittewoo. Kon ànd ak loolu lépp ne wax naa ne boroom xam-xam ba maanaam kuréel yi nekk ci yoon wi, kuréel yi fi nekk lépp, nu nu mën a toll, ñoom ñépp la jox worma, amul ku mu desal ginnaaw. Waaye nag ñii nag dañoo jiitu ca kaw. Kon ku leen bëgg a béccingal wala nga bëgg di leen kirtige wala nga bëgg di wax ci ñoom, fekk ne defoo leen ko, defoo leen ko. Bu leen fàttee étudiants yu ndaw yi, xale yu ndaw yi nga xam ne ay étudiants lañ leen mën a tudde, wala xale yu ndaw yi sàkku xam-xam. Xale yooyu ci koor gi daje na feek ñoom, wax leen wax joo xamante ni sëñ bi sa yaram day daw, mel ni ku nekk ak ñoo xamante ni dañuy wax ne seeni nattangoo la. Berndeel leen façon bernde bu nekk ba noppi waxtaan ak ñoom waxtaan woo xamante ni waxtaan wu jéggi daye la, ndax waxtaanu xam-xam du tuuti. Ñii sàkku xam-xam mën na noo tuuti, waaye waxtaanu xam-xam du tuuti. Mu jox leen seen àq, daraja joo xamante ni ju rëy la. Te daraja jooju Yàlla moo ko njëkk a jox boroom xam-xam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko boroom xam-xam yi. Yonent bi nee na al ulamaa warasatul anbiya. Nee na boroom xam-xam yi, ñun yonante yi kenn duñu donn lu dul boroom xam-xam yi. Te ñun ko duñu donnoo alal, duñu donnoo dinaar, duñu donnoo lu ñuy donnoo mooy xam-xam lan ñuy donnoo. Kon boroom xam-xam yii fi nekk, nañ leen xoole boroom xam-xam yu mag yenu njëkkoon a gis. Te ñooñu fi ñu toll de seeni catégorie, man wax dëgg Yàlla ñi ma ci xam, Sëriñ Seexuna Abdul Wadoud ci boroom xam-xam yi dëkk bi murit yi fi ñu toll ci la bokk. Sëriñ Mbàkke Abdourahman ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Afee Ñang fii ñu toll ci jamono bi ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Sam Buso ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Muntaxa Jatara ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Sidi Muxtaar Ka ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Fallu Buso Cerno ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Xaadim Silla ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Moustapha Diop Ndar ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Fallu Buso Asan ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti ci boroom xam-xam yi murit yi la bokk. Sëriñ Moustapha Diop Ndar Kokki ci boroom xam-xam yi la bokk. Sëriñ Abo Buso, Sëriñ Abo moom sëñ Bas Moor ci boroom xam-xam yi la bokk. Kon ñii lu nu ëmbaloon boroom xam-xam yële ci worma, ci teggin, ci wegeel, ci fonk, ñii war nañ leen koo jox. Bu ñu demee ba tey sama classe gi, ñoom ñii bu nu waxee te waxewuñu seen bakkan, waxewuñu seen xalaat, xam-xam la ñuy waxe, ñu leen di béccingal, di leen wax wax joo xamante ni bu fekkoon ci cadre xam-xam rek la yem sax, ña leen koy wax du seen nàttangoo. Waxantuma laa nag ñu mën a dem ba jéggi di dugg ci seeni vie privée, di dugg ci seeni leneen. Loolu ko artuwut te defe ne te man ci dara, jàpp naa wala toog di seetaan wala ñu leen di jañax wala di leen jañxal ci ñii, jàpp naa ne ku am fit woowu, fitu ñeme dikk ñii, wala nga am fitu mën a jël ñenn teg ko ci seeni kanam, wax dëgg Yàlla jàpp naa ne njuumte la. Ndax ñoom ñii de seen dund gépp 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 jëlale naa seen dund xam-xam, waaye lu nit di bokk ci yoon wi bokkee nañ ko ci. Bu dee ab murit saadix, bu dee pëstéef, bu dee liggéey, bu dee xidma, bu dee def dara lu tax ñu bokk ci yoon wi, bokk nañ ci. Bu dee mbokkam sëñ bi, bokk nañ mbokk sëñ bi. Bu dee seen doon ak taalibe, seeni maam ca taalibe yi jëkk yi la. Bu dee pas-pas ba léegi ñoom ñii ñëpp ñu ngi ci. Ñii nag wax dëgg Yàlla kenn mënu leen tuutal ci yoon wi, kenn mënu leen a béccingal. Ku leen koy def rek xamal ne yow yaay tuutal sa bopp, ak loo mën a toll ak noo mën a mel rek, yow xamal ne yaay tuutal sa bopp te yëgu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam de mësta def dara desal ca ginnaaw ñam xam. Te it waxtu wu toll nii bu nekkee ci mbir moo xamante dafa dikk di mbir moo xamante ni mbirum xam-xam la, nan ko delloo boroom xam-xam ya. Te ñoom ñii dong lañ koy delloo, amut keneen kun ko fi delloo, ñoom ñii dong ñoo fi nekk. Nga bëgg leen nga bañ leen, ñoom ñoo fi nekk, ñoom la fi Yàlla teg, ñoom la fi Yàlla teg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee problème bu rëy am, jaaxle gu rëy am. Ñan ñoo lijjanti problème ba? Boroom xam-xam yi ñoo toog waxtaan, mag ña ak boroom xam-xam ya ñoo toog waxtaan ba lijjanti problème ba. Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee, Ñan ñoo lijjanti problème bi? Dafa nga ne tubaab yi nin ñaweek ni nu mel ak ni nu amee mooy ñu mën a indi fii sëñ bi te xat damul, jaasi jógul, dara jógul, ba nin koy dencee sëriñ bi dem ba fi nu ko war a dugal ci kër gu mujj, ñu noddu, ñooñu julli bàyyi ko fa dem julli ba noppi ñëw yéwénal ko. Ña ca demoon ba nga xam ne sax xañ na tàggoo nañ seen sago, la daloon Seydina Omar dal na leen, boroom xam-xam moo leen waar, ñu wëlbatikuwaat. Seydina Abubakar na mun na Seydina Omar defoon, ban aaya la ko sunu boroom, la ko yonent, la ko Seydina Abubakar jàngal ba mu ne yàllax jaasi ja? Dana ko képp koo xam ne danga doon jaamu Yàlla, Yàlla moom du fi jóg. Waaye képp koo xam ne yonent bi nga fi doon jaamu, yonent bi nag ku fiy jóge la, te tey jii bisub tey ji jóge na fi. Kon jàpp naa ne loolu mooy li Sëñ Tuubaa bi ko tubaab yi waxee ne ko yow dangaa woote jihaad, jihaad nga woote, sëñ Axma Mbàkke Daaru Muxti, dangaa woote jihaad. Mu ne leen déedéet, man woote ma jihaad, wala boog su fekkee damaa woote jihaad de, inni ujaahidu bil xuloomi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu saahidu. Nee na man de bu fekkee woote naa benn jihaad, jihaatu xam-xam la, jihaatu xam-xam. Kon nag ak ragal Yàlla, te boroom xam-xam yi ñu xam ne kenn mësu leen a déggal benn jomme boo xamante ni dégg nga ko ci ñoom, luy tax nga xeeb leen, luy tax nga xeeb yoonu murit amul, amut ci ñoom. Kon jàpp naa ne ñoom ñii war nañ leen a delloo seen àq, war nañ leen a delloo fan teg. Li ci am solo nag la Sëñ Sàmbay waxoon dong, loolu moom baat bu am solo la. Ba mu dikkee ay njabootam am ñu koy jël si ci conférence, jël oto yu ñàkk solo loo xamante ni yu xaw a ñàkk solo la di ko jël, te booba muy xalifa maam Cheikh Mbay, oto mbaar, oto yu ñàkk solo yoo xam ne yu ñàkk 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 solo, am ñu ko gis ne ko yow de ñii dañoo xamut sa àq, xamuñu fi ñu lay teg, xamuñu sa place. Mu ne ñoom fi ñu lay teg, nit ñi fi ñu la teg amut solo, fi la Yàlla teg rek moo am solo, te boroom xam-xam yi fi leen Yàlla teg am na solo. Kon loolu nan ko delloosi te ñu jéem a yaraat nit ñi, sunu kalaas gi ñu yaraat leen, ku nekk fa nga war a yem nga yem fa, bul fa jéggi. Ñu delloo leen, ñàkk a delloo ak ñii ak ñàkk leen a wormaal mooy ñàkk a wormaal yoon wi, ndax yoon wi ku ci génne xam-xam la leen, ku ci génne xam-xam la cay des du bari. Te ñoom ñii kat ñaar yi yoon wi soxla yépp dañ caa nekk, muy xam-xam akub yar, akub yar. Mosoo dégg kenn ku ci waxe baat yoo xamante ni baati kii la. Lañuy wax nag ci xam-xam lañ ko teg. Dëgg la nag, mën ngaa am tuuti loo xamante ni mën ngaa du conseil ci ñoom, waaye xalaat la. Borom alal yi nekk ci fii démb rek lan doon jokkoo di dajale, diir bu ndaw ñu dajale fi, diir bu ndaw ñu dajale fi lu toll ci 250 millions ngir jox ko sëñ bi. Ñoom ñi it am na kuréel bu leen boole. Xam naa ñii ñëpp buñ bokkut ci rawdit am na kuréel bu leen boole, wala war naa am kuréel bu leen boole. Ba ci lépp loo xam ne dafa jëmati ci fatwa boo xam dafa jëm ci yoonu murit, bala nu cee fatwa ñu waxtaan ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñu waxtaan ci ba xam ne fatwa bi war naa génn. Kuy laaji tamit te itte wa dara ci yoonu murit, nga dem fekk leen ci béréb sàngam wala nga bind leen ci béréb sàngam, nga laaj laaj booba, ñoom ñu xool ko tontu la ci. Ndax yoonu murit yoonu tasuuf la, yoonu tasuuf la, ay yëg-yëg ak i principe da ciy dem. Bu fekkee ne ña nekkoon ca Arabie Saoudi ñooñu ñoo tontu ak ñu ci bari di wax, ñii di leen wax liñ leen bëggal jàmm dong la, jàpp ne dara mën na caa sotti. Boroom xam-xam nag du toog ba mbir ñëw muy wax loolu wolof yi di wax ne du ma doon magam xamoon naa ko, waaye magam waxoon naa ko la, magam waxoon naa ko. Loolu jàpp naa ne jarut kii, jarut kii. Boroom xam-xam noonu lay def. Bu fekkee boroom xam-xam daa tëdd di nelaw ni ñépp di nelawee, kon daanaka amatut solo. Te nawmul aalimi xayrun min ibadatil aalim, nawmul aalimi xayrun min ibadatil aalim. Yaakaar naa noonu la bay di ñu jéggal ma. Nelaw yi boroom xam-xam daal moo gën jaamu Yàlla ak kuréer. Sëñ Tuubaa nee na àdduna li fi jar ci rawante njëkkante muy wax lam bi annama tafaawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Kon mbokk yi, nanu delloosiwaat ñu jox leen seen wax. Fan yi internet bi xees na dell. Gis ngeen bu yàggul rek Sëñ Moustapha Diop Kokki, ay nit toog di ay ñu ñuy tudde ay murit, ñuy daaj daaj boo xam sax daaj ba dafa lan doon wax, dañ ko méngaleeg daajub murit, dañ ko méngaleeg daajub xasida yi, di ci tudd la gën a ñaaw, di ko tudd, di ko jëmale ci diw sàngam, ci koo xam borom mbokk la, borom famille, liggéey ci yoon wi ñu koy def. Te kenn daanaka ñu néew doo dégg ñu ci àddu. Gis naa sax ginnaaw ba am ñu dikk def kuréel, waaye lii ay kilifa ñoo waroon a jóg àddu ci, lijjanti ko ba ñëpp xam ne lijjanti nañ ko, waaye bàyyi ñooña. Te yu mel nii du gan ci yoon wi, bis bu ne mu xew mu xew. Da ngay wax sax ne ñaar ñii di jàmmaarloo, lan moo leen war a jote? Ndax danoo sore ni diggante penku kii sole. Ndax ku mel ni man, boo ma fekkee may jaamaarloo ku mel ni sëñ Seexuna Abdu wala sëñ Mbàkke Abdourahman, lan ngay wax? Boo dikkee dëgg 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 dëgg, lan ngay wax? Kële doo ko wax dara, da ngay wax ne ma man mii demal toogi. Bu laajee ab yar bàcc wàccal, dañ ko war a def ci man, ndax parce que loolu mooy kii. Te ñoom ñii, bu fekkee nit de li muy xam ci ñoom, man de ñii ma xam ñi ma ci gën a jaxasoo muy sëñ Mbàkke Abdourahman, sëñ Seexuna, ragal Yàlla gi ma xam ci ñoom ak jub ak loolu fi mu toll, réew mi toll ci wax jub, jubal, jubbanti. Loolu yaakaar naa ne sëñ Seexuna moom, sëñ Mbàkke, li ma ci xam ci ñoom kenn xam. Te ñun kat, ñun ñii ci yoon wi ñoo leen di critiquer de, waaye ñii ñu feggool de ci ay tarixaak ay kuréel ak yooyu, kenn yebu leen ci de. Ñoom ñi kenn yebu leen ci. Bari na luy dox sax ci yeneeni idée, ci yeneeni këri tarixa wala dara, seen idée yi la. Sëñ Sambu Sami, ñaata yoon ngeen ko gis mu dem ci fële di fa def waxtaan ci Moustapha si diina yi? Ndax bu fekkoon ne amut xam-xam, amut ñaw ga, amut mat ga, amut ikmab daxwa, ndax dinañ ko fa jël? Sëñ Seexuna, ñaata yoon lañ ko gis muy dem ci kuréel yeneen di fa def waxtaan, ñu aajowoo ko? Ñun ci biir yoon wi ñoo koy jéem a critiquer, waaye yeneen ñi moom kenn du ko critiquer, ndax xam nañ niw xam-xam, ñoom xam nañ dayo xam-xam, xam nañ mbër la moo xamante ni mbër la moom day fiq, day galgal, day daane. Amul benn laaju tasawuf ak laaju fiq ak laaju boo ko sànni, laaju xaddis, laaj boo ko sànni, bu soobee Yàlla bu ñëwee di nga xam ne ki doon tontu lii moom xam na ikmab tontu, xam na yu mel nii nag. Dafa mel ni di ci wax ndax yonent bi salaa salaam xam-xam da koo jox ay martaba yu rëy. Kun aaliman aw mutaaliman aw mutahibban aw mutasamian, ba addis baag falaa takun xaamisatan. Na nga nekk boroom xam-xam kuy sàkku xam-xam, na nga nekk boroom xam-xam, nga nekk kuy sàkku xam-xam, nga nekk déglu boroom xam-xam, wala nga nekk ku leen sopp. Man nag soppee boroom xam-xam laa bokk, te Yàlla ci laa bokk. Kon nag yu mel nii jàpp naa buy raam, te wolof yi wax ne liy raam ci ñag bi la jëm. Ñoom ñii buñ demee ba croiser seen loxo, dëgg la sax ñoom duñ ko def, ndax ñoom liggéeyi lu nu ñii ñuy gis jëflante wu ak ñun, waaye sëriñ bi la ñuy liggéeyal. Bu nu séenee xiin wuy ñëw boo xamante ni day ñëw, xiin woowu war na noo wax ne xiin sàngam dina taw si. Nit ñi nag boo leen ne aw xiin a ngi ñëw, ñu naa la xiinu noor la, du taw ak du def nangam, du nangam. Seetal lu mel ne tey ca Arabie Saoudi ñuy jàng xasida yi. Tey ñun ñëpp xame fii xasida ni muy def ci nit, waaye ji ñu koy jàng muy jikki-jikki am ku daanu dóor nit wala mbëkk nangam, mbëkk nangam ba lu dak bakkanam mën na faa ñàkk, mën naa tëb tëb dóor nit, ndax kooku amatul sago, xamatul, amatut ab àtte, dóor nit kooko faatu. Boobaa lan moo ciy juddoo? Lan mooy juddoo ci loolu? Yu mel noonu nag dafa jar ku ne xam na ne Arabie Saoudite am nañ sécurité, loolu ñëpp xam nañ ko, xam nañ ñu ngi gis yolomal sax moo tax lii yëpp mën a am. Waaye ànd ak yooyu yëpp daal aw waxtaan la, ndax ñoom ñooñu ginnaaw ne lañ doon def ci ndigalul sëriñ bi lañ ko doon def. Ñiit li ñuy wax ci ndigalul sëriñ bi lañuy waxe. Ndigalul sëriñ bi mooy lépp loo xamante ni yoon wi da koy defar wala day sagal yoon wi, ñoom dañ caa war a wax. Warunoo noppi ni ñëpp noppee, warunoo maandu. Ñoom du nekkunu nit ñi maandu ci mbiru yoon wi, lu nekk seen yoon da caa nekk. Xanaa lenn li ngay wax, li ma waxoon léegi, borom xam-xam ñoom ñi daal faaw ñu dajaloo yu baree bare bare, ginnaaw yoonu tasawuf la, yu bari ñu koy waxtaane ci seen biir, wala bala ñu caa def fatwa ñu kii ko. Am na ci loo am sax da koo jërut sax, am na ci ñoom moom daanaka wax dëgg Yàlla Ngay wax ne jëru ko, waaye wàllu xam-xam dafa amul lu tuuteeg lu mag. Loo xam naa da koo jar ak waru ko, yooyu kenn waru cee wax nangam. Loolu du mbirum xam-xam, loolu mbirum àdduna la. Waaye mbirum xam-xam amul lu tuuti. Lu nu wax warut wax, waruñu caa wax, déedéet. Lu nuy bécc ngal ak lu nuy ginnaaw ak lu nuy tuutil, loolu amut ci xam-xam, amut ci xam-xam. Koo xamante ni day jàngale ci xam-xam, mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di la jàngal booy nelaw, booy lekk, booy dugg ba ci sa wanag am na loo war a wax, booy génn am loo war a wax. Kooku bu fekkoon am na yu ñuy ginnaawal, kooku kay kon mu ginnaawal yooyu. Ñu ngi taxaw fii nag di tuub bu baax, di jéggulu, di jéggulu bu baax a baax a baax, di ñaanal borom xam-xam yi, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla def kiiraay. Ba ci borom xam-xam, jihaat li muy foor foor ci lislaam, bu ëllëgee borom xam-xam yi dañuy taxaw ak ñi doon jihaat. Yéen lu tax borom xam-xam yi martaba bu rëy ñoo koy gën a am? Ndax ñiy jihaat, yoolub jihaat ku leen ko xamal? Borom xam-xam yee leen xamal yoolub jihaat, yoolab natt asaka, yoolab def lu baax, ku leen xamal yooyu yool yooyu yëpp, ku la ko xamal? Borom alal yi yor seen alal di def ci mbënd mi, di def ci nangam, ku leen xamal yool boobu? Borom xam-xam yee leen ko xamal. Léegi boo doyee de borom xam-xam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dinaa rocc ci xam-xam ci kaw suuf, jëlewut jëmmi xam-xam ci xam-xam, mu jële ko ci nit ñi, waaye boroom xam-xam yi ñooy faatu. Boo booba tiital Seydina Omar, lu tax ñu dajale alxuraan? Dafa gis na ñi mokkal alxuraan ñëpp ñu ngi faatu, mu ne nan bind alxuraan. Seydina Abubakar ne ko lu ma koy defee? Mu ne ko def ko. Tey bu ko defut woon tey, nan la ñuy mokkale alxuraan? Nan la ñuy xamee alxuraan? Ñooñu kan moo leen war a doyadil? Loolu dansele cim réew de. Xanaa koom mu daanu, koom mu daanu moo gën boroom xam-xam yu daanu, ndax koom mu daanu mu nekk, boroom xam-xam moo ko lijjantiwaat ba koom ma jóg. Loo kiy commerce sax bu daanoo sax lay gën a mën a commerce waat. Waaw, ku réussir ku nekk ah jaaroon nga ci échec. Kan moo la retourné échec bi? Mooy boroom xam-xam moo la retourné. Moo tax ma ne ñett ñii, ñett yii, nit ñi day am xam bu ñu fa tolloo daanaka dañuy ginnaawal xam-xam. Bu la Yàlla mayeeg wér, may la wërsëg, may la ñu lay wër. Boo amul luy wéral, faaw nga am luy wéral sa yii. Yi koy wéral nag, bu dee xam, bu dee ñi lay wër, faaw ay boroomi xam-xam lan war a doon. Ñi lay wér gi nga am, loolu xam-xam lay dellu, xam-xam ab santé, looy lekk ak looy naan ak looy def ak nooy tëdd. Bu dee xam-xamu ñi lay wéralal, mooy xam-xam bi mooy lay wéralal. Mbir mi daal da ngay mujj kii. Ñu ngi jégglu bu baax a baax, ñu ngi jégglu bu baax a baax, di ñaanal borom xam-xam yi fi nekk di dund, yal na leen Yàlla fay, ñi leen jiitu yal na leen Yàlla fay, yal nañ ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.